Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Gannaaw bu ñu santee suñu boroom, ngeen di sant, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Muxtaar mi xalifa mu murit yépp, di am mbégte di ci teg ñépp ñi nga xam ne dañoo nekk ci bopp turux yi, di beral loxo nag suñu sëriñu bopp, sëriñu Yuusu Mbay, di nuyu shurafa yi fi nekk, ñuy ay mbokk, di ay mag, di rakk, di wëlëre, di leen boole nuyoo ak képp ku fi teew wala boog sax nga amoon yéene teew fii ci suñu borom dogalu ko. Di nuyu boroom xam-xam yi nga xam ne seen àdduna yépp dañ ko fas yéene jaar ci yoon wi nga xam ne moo tax ñu samp bis bi, muy jëf ngir Yàlla rekk. Di ci tudd sëñ Ablaye Diop, sëñ Xaadim Njaay, sëñ Ousmane Fall, sëñ Moustapha Mbay ak sëñ na suma limee, waaye di soññaat nit ñi, soññ waxtu wu taxawee ka ñuy soññ yokkat. Kon lu war a sax la. Nit ki su jëlee yoon dox ca diir, kattan nga mu amoon dana bàyyi lu bari ca gannaaw, ba tax na su fekkee ni jàppuñ ci loxoom wala boog ñu sañaxal ko wala boog mu gis koo xam ne mën naa xool ci moom ngir mën a yeesaat ci pas-pas, dox ba dana wàññiku. Ca mbir yu mel nii bokk na ci soññee di indi lenn rek, ndax képp ku fi ñëw Yàlla rek moo la fi indi. Indi nga fi sa ñaq wala nga indi fi sa kàttan wala boog nga jël ab diir sa dund ngir bis bi, wala boog nga boole yépp ci leen rek lañ ci nisër añub alaxira. Di fàttali rek ni li ñu fi dajale mooy sàmm suñu diine, waaye wàcc nañu yoon bu yàgg, wàcc nañu yoon bu yàgg, ndax su kër gi dee lakk deesul xalaat di génnee taabal bi ci biir néeg bi. Lislaam moo ñu waaye cosaanoo yàq na ko yàqee. Li nga xam ne ko doon màndargaal muy mag ñu baax ñi tax ñu leen di màggal tey jii. Maasal nañ ko, baax maasal nañ ko, kër gi nga xam ni Yonent bi salaam fa la gane àdduna maasale nañ ko, Seydina Abubakar maasale nañ ko, Seydina Ali maasale nañ ko, Soxna Xadija maasale nañ ko, Jabalu Abu Qubays dagg nañ ko, xaaru Xiraa projet touristique moo fa taxaw. Ci li Yàlla wax ni wa li qawmihi laa taxu doon a baax samp nañ ko ci doon. Loolu moo doon sabab ku ñuy wax Bañ ko xam ne dafa gën màggal maanaam taxawal loo ci gërëmal. Muy monsieur bu mat buloo kenn ci wax. Projet yi am ci Kaaba ga yëpp ay yëpp lañ ko jox kenn ku ci wax projet def kenn ku xam
Ba fa nekkoon ci Aadama. Waaw, ñi nga xam ne wala ñu jaay lu noonu dem ajee ko te dañu tax mu ne ko nag dana woote Tuuba, dana woote, dina woote kër sëriñ si. Dañuy junj rek ndax jax waxtu ngir ñu ngi bàyyi xel ci li nga xam ni personne dafa mel na ni ku ci oto diggante ci oto bi ba tax na ñi nga xam ne dañu ko ñàkk xam ndax jàng wala yonent bi day fekk Yàlla ca sax. Kon dafa am waxtu wuñ koy yónni rek, waxtu woowa te la nga xam ne mooy jëriñ doomu aadama, ndax su fekkoon ne doon jëriñ lu baax kon dafa nag Yàlla daf leen a yónni maasu Sëñ Tuuba, sëñ Sam dañuy xam ba Yàlla bindee jamono ba saa taxaw li nga xam ne nit ñi accès ci ñoom daañu ko indi ca waxtu bi ñi nga xam ne weesu nañ ko, ñoom mën nañoo wedd loola. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam dafa annoncé woon gàmm. Dañuy faral di wax ne topp ki nga xam ne dafa jàng xam, topp ki nga xam ne boppam mu gën a wóor, ndax ki jàng xam dafa xam ci waxtu, xam ci barab su doon ndox moo ko mën a jàngale. Waaye nit moom day xam li weesu, xam li ñëwagul, mu xam kay fekk la ci njëriñ. Jërë ngeen.